Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo rek bokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi suivre ci site internet bi rek.
SBT.
Ñu ngi lay ziar bu baax, SBT, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Libidor, nga jëm si combat. Sa diggante ak Samba Sy numéro 2. Ki fi ñëpp bàyyi. Avance bi nga xam daa wër ba sonn nga jël ko. Est-ce que xam nga Samba Sy numéro 2?
Ah waaw, Samba Cissé xam nañ ko nii rek, xam nañ ko ci làmb ji nii rek. Ah waaw, moom daal mu ngi noonu daal, waaw.
Xam si làmb nii nii wóor na.
Ah, ci làmb kay lañ ko mën a xam, fu ñu koy xamee feneen comme mbër la kay.
Est-ce que gis nga ko?
Waaw, gis naa ko, gis naa ko, daje nañ Almadi, ma ne ko kaay ma yóbbaale mu bañ, kooku moom.
Pardon, nga ne ko daje nañ Almadi?
Ah, daje nañ Almadi muy ñibbi Wakaam, ma ne ko yéegal ma yóbbaale mu bañ.
Ah.
Am na sax.
Man tam damay bañ.
Dama ko naroon iri ba dil foofu, ba wàccee ko ci foofu, defal ko bagage en attendant.
Gaa doon yóbbu ba dine.
Dama ko doon yóbbu ba ci kaw.
Waaw.
Wàccee ko foofu, am lu mu ko defal, mu xaaragul, mu teegul ba bés ba, mais daa daw.
Xaar moom dina la fa xaar nga def loolu.
Waaw, kooku dafa mën a bañ.
Nga ne?
Dafa mën a bañ.
Ndax nee na moom làmb ji ku la xam xam Libidor xam ne français nga.
Lan mooy français?
Français nga.
Luy français?
Mbër muy xeex, mbër muy yooru nga pour jàpp.
Lan mooy français?
Maanaam mbëru tàppet yooyu.
Est-ce que moo la wax loolu?
Ah.
Ay, kooku day wax rek, kooku moom saa yi xam nga lan laa koy wax.
Ah.
Su bëggee jàmm, na ma jox le moom rek ma dem sama yoon. Kooku du maag moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, lan nga fa moom la ko jox?
Sama ndam xanaa na ma ko jox ci jàmm, mënu ko. Ah, moytuwul sapoor ma koy fekk foofu jël ko.
Moom nee na bëgg xeex, bañ xeex, bëgg bëre, bëgg noo def de.
Saa yi kooku amul lu muy bëgg ak lu muy bañ. Maay def lépp.
Loo bëgg yaa dirigé.
Maay waay, damay moroomam. Kooku du ma duñ benn sax maag moom.
Si lan? Pourquoi ngeen du ngeen
Waaye duñ benn ci lépp, ci mën naa ko jàngal bëre, billaahi. Kooku mën naa ko jàngal bëre, mën naa ko jàngal xeex.
Te mun nga kaa jàngal ba jàngal ko xeex.
Ah, Yàlla baax na.
Kon la moo tax mu jël sa avance?
Ah, damaa xam avance bi yàgg na di traîner fu ne ah.
Moom nee na avance.
Waaw, daal ban war ba sonn moom, xaw ma fu mu tamambaalu ba dajeeg moom, mais avance boobu saa yi.
Waaw, léegi ñaari avance Ba daje moom.
ko wax moom. Waaw, kon nee na moom kay man moom man maa ci làmb ji, dama pare pour làmb, waxuma sax pour moom.
Nee na.
Waaw.
Ku lim un. Doo faale deux.
Kan mooy lim un?
Nee na moom ku lim un.
Waaw, luy loolu?
Doo faale deux.
Lan mooy ku lim un doo faale deux?
Sa turandoo bi Libidor numéro un.
Ah.
Moom xam na ko bu baax, am na fu ñu jaar ak Adrien Senghor.
Ba nit xam na ko, kooku jaarul ak moom fenn, day wax rek. Kooku da ko mën a yëngal, kooku day sóob.
Ah.
Waay, waaw, baax na. En tout cas daal na pare rek, na pare te taxaw. Lu mu wax noonu na ko dëggal rek.
Moom nee na combat bi ñaar nga ci am.
Voilà.
Fecc ak wax.
Waaw, man moom damay wax moom, man moom dama bari wax, damay wax ba mu neex.
Moom koy wax na ko, nee na combat bi fecc ak wax nga ci am.
Déggoo, damay wax di jëf.
Nee na bu arbitre sifflé.
Waaw.
Soo xeexee mu duma la. Soo bëree moom waxatu da lay jàngal.
Loolu la wax. Ah waaw, kon dina neex de man, parce que li mu wax nii man loolu laa wax, loolu laa wax. Du ma ak moom. Moom bu la neexee na wax.
La du yàq keneen fi ñu yàq moom la avance am nga lekk.
Waaw, moom comme nu mu demee la rek, mais kii wax dëgg Yàlla du ma moroomam.
Kon fi ñu toll nii moom, fi ñu toll nii moom ñu ñaari morom ngeen.
Ah waaw, dinañ xam ba bés ba. Si ma sorewul de.
Avance am nga lekk, mu lekk sa avance. Nga def ñaata combat?
Non, man maa ngi ci quatre combats, ah. Bii mooy cinquième bi moom.
Ñaar victoire.
Benn défaite la am.
Moom déggul mu ñëw de.
Ah waaw, Yàlla baax na, loolu du dara.
Yow trois combats, quatre combats, quatre combats nga am.
Waaw.
Trois victoires.
Benn défaite.
Benn défaite. Moom moo am trois combats, trois victoires.
Waaw.
Ah, ku déggagul muñal ak ki dégg muñal moom. Ba arbitre sifflé nu ñuy def?
Ah, xanaa mu dégg muñal rek. Loolu la kese. Waaw.
Est-ce que li nga wax ni loo gëm la?
Sama waa ji, man sama gëm-gëm wax dëgg Yàlla xooluma kii de, man du ma moroomu kii, barki Yàlla. Nu mu demee sax.
Fi ñu toll nii moroomam nga ndax avance nga lekk.
Non, mun naa lekk avance am te du ma moromam ji.
Fi ñu toll nii moom fekk le 13 passé wul.
Waaw.
Arbitre sifflé wul. Ba génn seen diggante. Yëkkati loxo kenn.
Sama waa ji.
Moroom ngeen.
Sama waa ji, mbër ak i mbëram, kii maag moom duñ benn. Xam naa li ma la wax de. Te bu soobee Yàlla bu bés ba dina xam ne wax dëgg Yàlla taxu may liggéey.
Seeti naa ko, mu ne ma Idi, ma ne ko waaw. Mu ne ma Libidor du wàññi, du compter, du faute, du passe.
Waaw, loolu moom dañuy wax rek, ñoom xam nga boo leen fekkee moom dañuy neex quoi, ñoom moom waaw dañ lay defaree comme niñ ko bëggee rek, mais daal pare nañ daal lépp, xam nga ñu ngi taxaw di xaar.
Daa mel li mu wax moom ngay def nii, nee na yow wax ak fecc nga sax, wax ji moom yaa ngi ko commencé, fecc bi kay war desee leer.
Man maay def lépp, wax jeeg fecc beeg bëre beeg xeex beeg lépp laay def. Moom na taxaw rek jox ma leen moom laa koy wax, amul leneen.
Kon moom lan la fay def?
Ah, mu ñëw daanu ñibbi xanaa, parce que moo dugg fu mu war a dugg, man du ma moromam, loolu la.
Non, Libidor.
Dama foog ne man damay caaxaan nii quoi yow. Man Sama waay, man damay wax de, mais damay jëf de.
Non, Libidor.
Maa fi gën a bari wax nag, mais kii du ma moromam, duñ benn maag moom.
Maa ko dàq xeex, dàq koo bëre, ëpp ko fit. Li ma liggéey liggéey kooku, li may teg sama yaram bii, bu ko dajee dañ koy hospitaliser, day feebar, du bëre.
Nga ne yow yaa ko dàq lan?
Lépp.
Bëre.
Xeex, lépp. Làmb maa ko léppi làmb laa la wax de, du ma moromam ci léppi làmb.
Kon moom bu jour ba lan la?
Moo tax ma ne ko du ma ak moom. Bu jour ba xanaa mu ñëw yaru, ma daan ko ndànk mu ñibbi. Munul loolu. Ah, dina métti ci moom de. Non, man caaxaanuma saa man dama Parce que man dama ne si yoon di dem suma yoon, xam nga.
dul nga lekk avance. Moom si lan la nekk?
Waaw, moom xaw ma ci lu mu ne de.
Déedéet.
En tout cas daal moom, comme que Yàlla def na moom mu ngi ci affaire bi, dama koy boole ci palmarès bi rek, continuer sama.
Dégg muñal, moom déggagul muñal.
Waaw, loolu du dara, ay dégg muñal yooyu, man lamb laay def, xam nga. Waaw, man moom saa yi dama ñaan Yàlla suturaal ma rek, mais kii du ma morom.
Takkusaan 64 litres da ciy compétir.
Kii maa ko dàq Ban compétir?
benn combat jaaxalu ko.
Kii maa ko dàq compétir foofu. Kii li may bëreel mbapat daa bëri ak ñoom. Kii moom fan la comme kii dama ko mos a xam fenn ci mbapat, fan la jaar.
Nee na daal
Compétirul, day wax rek.
Ku jàpp un wili pande ko, deux du ko jaaxal.
Man un wili pande ko, kooku un de ko mën a léegi day soob rek, day wax, kooku xamu ko sax.
La ko jàpp.
Moom kii dam na nekk foofu di wax rek, day gën a métti ci moom sax, xamul sax.
Day gën a
métti ci moom li muy jéem a sos nii.
Yow mi yaa ragal, yow mi jàkkaarloo moom, yow mi ko ñemewul a xool.
Ay, mais yow laa gisuma ko, yow laa gis kay, maa ngi yow booy.
Moom loo wax dina tontu.
Booy, teel sa lamiñ bi nga xam ne booy boobu.
Ah, booy amul tur.
Xam nga li may wax, du ma sa morom. Dégg nga li ma la wax, ñëwal nga daanu ñibbi. Man du ma sa morom ka nekk fi naan ay mbapat, yow foo toj ci mbapat?
Xam nga si nga wax booy.
Waaye du booy kooku, damay moromam. Waaye saa yow, waaye jàllal si leneen ah.
Cey Jax, Jax fi indi lu ne moom as mais sa Libidor.
Waay.
Combat bi bi mu diiroo léegi, ñaata séance ngay def par jour?
Man deux séances rek laay def par jour.
Xëy musculation, ngoon contact wala?
En tout cas deux séances la ñuy def. Bu ñu xëyee dañuy entraîné, ngoon ñu entraîné. Waaw.
Man dama la doon wër, nga ne ma non gannaaw quoi, nañ dem kër ga quoi, da nga nëbb état bi wala?
Non, du ma état sax, parce que man moom boo ma xamee bu njëkk xam ma léegi, xam ne moom changement am na de, liggéey naa bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey jii looy wax promoteur bi?
Promoteur bi di ko ñaanal jàmm rek, Jax, wax dëgg Yàlla, ndax moom promoteur bi moom wax dëgg bokkul, wute na ak ñoom fu lu bari, wax dëgg Yàlla.
Wute naa?
Wute na ak ñoom lu bari, parce que promoteur yi xam naa leen, bëre naa lu mat ay trois combats ci bu bokkul.
Su ma déggee promoteur bi nga daa uteeg promoteur yi.
Ah waaw, ci man wute na ak ñoom de, wax dëgg Yàlla.
Si waxin?
Ci jëfin.
Ci jëfin.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla respecté naa kàddoom, fay nañu xaalis bu bari ba mu mat sek, joxuñ, desuñ ko dara, barke Alxuraan.
Loolu de mbër yi ma jaar wax nañ ko de.
Waaw, wax dëgg loolu am, noonu la demee moom. Jax moom waaw, sama promoteur la pour l'instant.
Pour l'instant sa promoteur la.
Waaw.
Xa leya fogole seereer? Xa leya fogole seereer?
Ah, fogole seereer ke jarna xooya den rek, xooya Ngoundiane fo gawid nina fop. Waaw, lemba nuun rek le 13 inchallahu rabbi, o ɓiy nuun ka waro maafir stade Iba Mar Diop. A xeɗa rek nu ñaanan no bu baax, jige gelel na nuun. Kon in way yakara nuun de, nuun fop rek, xaƴeero leŋ, mboolem mo seereer and na ref rek, in way xooyanga den combat ne.
Ke leyane est-ce que ke gimoona yo ref ka leya ni yaam a leye Bawol fe o nota ten xupung maaga cer fuuf.
Na ko xup Bawol cer? Oxene ka and ke ta leya. Bawol mi um waagee rimem kama Bawol, judo maaga, maakit maaga, ta xupaxam maaga cer.
Kaaga leyaxam de.
Waye ta ley lakas waay.
Njom ne na ñoxo fagit ka ndi?
A waaga fagit nu refna, parce que mi moom kam maafra, kam ñoxora, kam fi'a ku refna. Mi njom im fi'a soom.
Njom o fi'a?
I.
Joko njal.
Aca.
Fa lay fa mbalakaan. Sa wax, sa kàddu gu mujj, sa tàggoo.
Waaw, xanaa Waaw, di sant ñëpp, di nuyu waa Medina bi, xam nga ko dalee ci Rue 5 fi ma dëkk fii, sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax, Maam Jaxate, sant ñoom Munaas, ñoom Asu ñu ne ci kër gi, ñoom Amina, xam nga, sama sant sama grand Moussa Faye, di woo waa Ngoundiane yëpp nag, vraiment di woo waa Ngoundiane, di ci jiital monsieur le maire, xam nga, ñoom mouvement Teranga, ñoom ñëpp daal, bépp autorité bi nekk Ngoundiane rek maa leen di woo.
jàppale.
Di woo waa génération 2000, maa leen di woo bu baax. Bugguma ngeen may ma dërëm, ma bëgg na ngeen yëg ne dimanche le 13 incha Allah maa ngi Iba Mar. Ku ko Yàlla mën loo nga teew foofu, ku ko mënul ngeen xam ne daal maa ngi foofu. Waaw, yéen a ma gën a xam. Waaw, waa génération 2012 bu Ngoundiane Pay, maa ngi leen di woo. Combat bi seen combat la, comme ni ngeen ma koy waxee woon, xam nga, di ci jiital daaw bis ak sama rakk Modou Kane, xam nga, di woo waa G16 yi, xam nga, mboolem fans club bu nekk Ngoundiane rek maa ngi leen di woo bu baax.
Yal na la Yàlla may ndam.
Amin. Waaw, di woo nag suma waa fans club Libidor numéro 2 ak Body Family, suma grand, xam nga, di leen woo ci combat bi. Di sant nag ñoom Laay, ñoom Fallou Ndiaye, wax dëgg Yàlla sonn nañ ci combat bi. Combat bi sama gars yi dañ ko jël au sérieux, billahi. Ba mu taxawee ba léegi ñu ngi ci réunion yi, ñu ngi génne seen xaalis di ci def, xam nga, ñoom ama seen fay, xam nga. Di sant Lemon Family, xam nga, du ma ñàkk a sant nag samay jigéen, ñoom Khady Sarr, ñoom Marème Ngom, vraiment sonn nañ ci, ak suma madame, wax dëgg Yàlla jàpp na si bu baax a baax. Waaw, di sant suma rakk yëpp, xam nga, ko jiit sama famille, xam nga, ñoom Baye Sall, ñoom Modou Bodi, ñoom Aw Faye, ah Jaara, su ma limee rek juum. Waaw, ñu sant nag Vraiment suma nit kenn ci man muy Serigne John. Wax dëgg Yàlla, moom sonn na ci man lool, billaay walaay. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga, di woo génération 2000 bi yëpp, li ko dalee ci Touba Diop, Mor Sène, xam nga, vice Serigne John, Badara, Pape Sène, Diagne, suma doom ndey, maa leen di woo bu baax a baax. Vraiment di sant ñëpp, di woo ñëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Loo koy yóbbal te kàddu gu?
Kan ci?
Ah, sa adversaire Samba Sy.
Booy, nga noppi te nga xam ne man du ma sam morom. Waaw, bu bés baa nga ñëw ma daan la ndànk nga ñibbi. Munoo loolu, lu tooy ci yow lay jóge. Man du ma sam morom. Su ma ñëwee daan la, boo ñëwee ma daan la. Munoo wax a wax a wax ba daanu ma la yow. Boo yeboo nga noppi nag.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Ok.